Eh, bëgg naa mbër bi de.
Ah yee, bëgg na.
Kooku mooy borom jàmm gën.
Waaw, comme noonu ah.
Kooku mooy njaago bi xew.
Bilaay.
Nee naa la lu mu bëriwul baaxul. Lis duy na si.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax gaan, di leen delloo ziar bu baax. Yee, di leen wax dal bu dal baax. Yee, bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Dégg nga lan moo waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi du dara lu dul suñu grand frère moo xew la quoi. Tamit di doomu dëkk bi. Yaa ñun ñu bokk si dëkk bi. Mun ñu am leneen lu dul jàmm gën. Yaa di xaacandoo dóorandoo te doo ñëw pour dooleel ko doole. Yaa di ko sànni message quoi, di ko wax ne ñun làmb ji dañ koo soxla bu baax. Waaw. Di ko ñaanal. Waaw, dara moo yëngal ñun ñëpp. Parce que làmb ji suñu làmb la ñun ñëpp. Te di ko ñaanal quoi, Yàlla bu ko ceet juutu esat. Yàlla ko Yàlla suturaal, may ko ndam bu seddu guy.
Lan ngay wax Papa Sow?
Waaw, Papa Sow lu mu koy wax rek mooy mosu waay duguj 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 takaj tukaare. Walla na dal jàmm rek. Mag la quoi, te ñun ay xale lañ. Yee.
Te bëre xale koy.
Waaw, noonu la demee, lépp loo gis taawun rek xale moo koy def.
Musique xale.
Tous lépp xale.
Xale.
Waaw.
Lépp xale.
Lépp. Par nañ si lépp, moom lu muy indi rek nañ ko fekk ji. Bu ko neexee jour combat bi na taxaw na du ñu déglu. Lépp ñun dañ koy def. Bilaay comme noonu.
Lay jaajëfal bu baax.
Bëgg nañ leen gaa.
Ah, bëggee wuñ ko woon nii nag, bëgguñu ku fi ñëw am lu la métti wala dara. Donte ne amoo leen fi lu leen métti, am ngeen lu leen métti, mais jàpp naa ne amoo leen fi lu leen métti, ndax man maa ngi ne taxaw pour taxawu leen si lépp ak jàmm ak salaam. Xam nga, làmb ji nag dañ ko soxla trop. Papa Sow ñu ngi koy xaar Pikine, ñu ngi xaar waa Parcelles Pikine.
Lamb am ci fu mu toll, loolu moo gën a waral tey sax Siteu daal di woote. Message bi mu ci lancé, tolluwaay lamb, loo ci wax?
Waaw, ñuy far ñuy lancé waat message, ndax ñun làmb lañ am. Président nañ jàppale te mu jàppale ndaw ñi comme ni ko Siteu di waxee rek. Siteu maanaam borom bi moo ko natooli, bu jugee ñëpp jug. Xam nga ne donte ni ndaw la, mais nañ koy déglu parce que kàddoom am na solo trop. Moom xoolul lu ko neex wala mu xool poosam. Xam nga ne wala ñu woo ko fee def nii wala moom gëmul loolu, jeunesse bi la gëm. Jeunesse bi rek la gëm. Siteu dara sonalu ko si àddina. War na Serigne Touba.
Ku leen gis tey, confiance bi ngeen di dégager lan la?
Waaw, am yëg-yëgu am ndam te dañ ko soxla trop. Papa Sow bu ñu fekkee Pikine na xam dañ ko soxla trop, nañ ko dalal nag ci jàmm, mais dina xam dañ ko soxla trop trop, dañ ko soxla trop trop trop.
Mu mel ni mbër da doon nëbb forme parce que tey lu doy waar lañ gis.
Waaw, sant Yàlla, parce que boobu ba léegi mën naa ne bi mu taxee ba léegi ñun ñooy àndi entraînement. Man Papa Sow fenn rek laa ko meree, man sama bopp. Fi mu ne Siteu entraîné wul, dafa soxor.
Loolu est-ce que du bataille psychologique?
Non, même bataille psychologique na ko waxee neneen, parce que man ku ma xool rek war nga xam Siteu entraîné na wala entraîné wul, ndax boobu ba léegi ñun ñooy àndi entraînement. Te làmb ji Papa Sow bu simee ko Siteu simee ko dina xam ni soxla nañ ko torop. Borom bi nag mooy maye ndam, ñu ngi ñaan borom bi defal ñu ndam ndax moo yor ndam. Mais liggéey nañ ko, daj nañ coono bi, am nañ ñaan yi. Bu dee liggéey nday rek borom bi da koy defal ndam.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di woo ñëpp fii le premier, ñun ragaluñ dara, stade bi dañ koy duy ba mu fees. Papa Sow ñëw ñu juma ko daan ko si jàmm, bàyyi ko mu ñibbi si jàmm.
Sensibilisation.
Waaw, loolu dinañ ci sensibiliser parce que tey lii dañu bett rek, mais incha allah stade bépp supporteru Siteu boo gis dina sol t-shirt bu seer, dina sol masque, amul benn problème. Macky ñu ngi koy jàppale si loolu, mais moom it na jàppale ndaw yi.
Naa la yaay booy.
Li nga tëgg sentir
Sentir naa ko parce que sentiruma ko ci parce que li ñu waroon def lii dañ ko li ñu def Siteu jot a def noonu dañ koo ubbee rek. Mais fii nii tey miir yi nga gis yëpp naroon daanu. Barki Serigne Bamba da doon toj. Mais comme nii la demee rek, sant nañ si Yàlla bu baax ndax yaakaar naa ne mbër xewle na, Siteu gënu la gënoo ko, mais mbër xewle na daal di def open press am si bopp koñ, ñii def seen open press si ruq, ñii def seen open press si ay couloir ak ay balcon ak fure. Mais tey 2018 lañ gëj fii, 3 ans, mais gis nga biñ ñëwaatee ni mel, loolu suñu borom la. Te open press bi nii 5h30 wallaay la azim lañ na day am, 5h30 lañ na day am. Mu mel ni sant la nit ñi ñu bëree ngi mer, mais man meruma, dama kontaan parce que tey gëj nañ bëre, mënoon nañoo ñëw woote fii kenn du ñëw parce que nit ñi yaakaar naa ne suñuy sabar lañ moom ak suñu ay yeneen suñu staff ak yooyu, mais nit ñi fi feesaloon dellu moomuñ leen, xamuñu fuñ jógee. Kon yaakaar naa ne loolu suñu borom la, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu cat.
Mu mel ni dama
ñu am ndam lu mag le premier si kattanu Yàlla suñu borom. Siteu daan Papa Sow si kattanu Yàlla.
Mu mel ni dama.
Dégg gars yi di wax ne affaire bi xajatul fii.
Non, xajatu fi, mais mën naa ne tamit xaj na fi, parce que xamal tax affaire yi dara xatul. Yaa ngi dégg, nit mooy li ma la wax, nit ñëw na si koñ fu dara xaj, fu xew xaj, nit ñëw na fa xew ba. Est-ce que dégg nga fi may waaj a waxee? Nit xew la na si fu toll nii laa la wax, nekk fa moom kese. Yee kon bu Siteu wootee fu toll nii, fii ndawul de, fii fu rëy la. Mais gis nga bu fi Siteu nekkee day mel ni benn genre pantere la. Loolu suñu borom la. Maanaam damay bég ba du ma xam lu ma lay wax, ndax xamal tax dafa am nu mu demee nu bëri. Barke sëñ Bamba, Yàlla daf xéewal.
Mais li nga waajoon ci tëgg dafa mel ni jotoo ko tëgg de.
Non, jotuma ko tëgg, mais daa mel ni tëgg naa ko ndax kontaan naa. Nit tamit tëgg na ba sonn gisul ku ko seetaan, mais bu may waaj a tëgg nit ñi di ma yàqal, damay sant nit ñi, macha Allah, ñëw en masse ba di yàq ba affaire bi mënul am. Loolu sant la. Bu doon suba Yàlla na melaat nii. Waaw, mais teewul nag dinañ si jël ay jàngat yu baax bu ëllëgee ñu xool. Mais affaire yi nu mu demee nii mooy li ma la wax, lépp daf ñu bett, parce que jàppoon nañ ne suñu borom xam na ne ana bara tey jii ma lay wax 2 heures mi ngi ñu fekk dëkk ñoom Siteu. Kon jàppoon nañ ne bis bi doo am. Yaa ngi dégg, léegi nii lañ xaw a confirmer, gars yi ñëw. Mais kon mu mel ni sant Yàlla. Is waaw, buñ ko waajoon nan lay demee? Waaw, ñu ngi sant.
Dafa mel ne làmb ja lay gën a neex kon.
Lamb ja lay gën a neex, waaw. Doom day.
Ku ne xam ne li des ci bis bi bëriwul, physiquement nan nga gisee sa mbër?
Sama mbër, li ma la mën a xamal mooy 4 jours a ngi nii yu assuré yoo xamante ne nii mayu gëju ñoo gisante une minute, maanaam ñoo koy nekk, ñooy bokk fu ñu fanaan. Gis naa lépp. Yàlla nañu suñu borom defal ndam. Ma lay xamal ñaar, Siteu musul ñëw si lamb parewul, parce que ñoom yaawu jaal ay ñoom Malick Ndiaye 37 fii war a bëreeg bu Siteu, ñoo doon tëkku Siteu, ñuy toogandoog moom ni ñooñu di ko woo téléphone naan ko nañ bëre. Kon buñ demee tey, xam nga, sant Yàlla, Siteu ñibbi na janwaar. Billahi wallahi wal kitaabi, le premier dinañ gis Yékini bu ñëwaat, ku ñëw takk sër yi, takk laar yi, doon ngaaga yor béjjën bu mag, wàcc tànk yi.
Da nga tàmm li ñu ambiance, mais sànq cosaan nga dekk la.
Ah.
Da nga dekk cosaan sànq, loolu lu ko waral?
Mooy li ma la wax, ñibbi nañ. Siteu papaam séeréer la, yaayam séeréer la, janwaar la dëkk, dëkk làmb. Mais booy Dakar la, nu xaanaa li yaawoo séeréer, booy Dakar la. Xam nga yàgg na fi, yàgg fi, yàgg fi ba am nu mu demee te demul dara, musul fàtte cosaanam, parce que chaque lambam dañuy dem janwaar, bu bëree pare dañ fay dem. Ñun dañuy namm janwaar sax dem fa, suñ dëkk la, mais musul fàtte. Mais bii paa ay ngaaga lañ, dañoo ñibbi. Djiffer la ñuy wàcc direct, yamale fa gaal gi, laal oto yi.
Suñu question bu mujj, dañu gis Siteu tuddee li nga xamante ni moom moo di làmb ji Waalo Waalo, te ku xam Waalo Waalo xam ne day dagaj ba dugg boîte vocale. Lan nga wàcc si loolu?
Jigéenu Waalo yi biñ leen bëggee yab di leen fonto, dañoo dajaloo ñoom ñëpp si benn néeg, taal dee si ñemek dee kenn du ñoom.
seen bopp fële ca
Waaw, man maa ngi jégalu di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, li may wax nag bariwul. Ku ne xam
ne ko caméra bi leerul de.
Ma am combat muy le premier août. Combat bi ma am nag mu nekk combat boo xam ne sama combat capital la. Ma préparé ko ay 2 at, 2 at laa ko waajal. Kon maa ngi ñaan Yàlla na ñëpp ànd ak dal, na ñëpp ànd ak li nga xamante ne mooy yar, mooy teggin. Di jégalu nag journaliste yi. Journaliste yi, lu tax ma leen di jégalu mooy yéene bu ñu am, mooy passé bu ñu am. Xew la ñu bàyyi lépp ñëw. Kon lépp loo xamante ne ñu ngi leen koy jégalu, di leen baalu ak di sant suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Mais ñun lu ñuy wax, man li may wax, du ma fi nekk di poser question, du ma fi nekk di wax Papa Sow. Non, non, man si lenn rek laay wax, mooy li nga xamante ne tey mooy jeunesse bi. Jeunesse bi mooy ndaw ñi, ndaw ñi mooy lu nekk, mooy ëllëg. Si ñooñ nañ leen bàyyi xel. Bàyyi xel bi nag mooy ku ne xam na ne mbas bi moo ngi fii, mais ñun amuñu lu dul suñu kàttan, amuñu lu dul suñu xel. Dañuy daw chaque jour di uti, di utali lu ñu juumal loo xamante dañ koy yóbbu pour suñu yaay yi. Dañuy dem di uti loo xamante ne pour suñu njaboot, pour suñu dëkkandoor yi. Mais li nga xamante ne mooy suñu liggéey, nañu si bàyyi xel bu baax, muy état bi. Man état laay waxal. Maa ngi leen di ñaan Yàlla, di leen wax ne si lépp loola ñu sensibiliser rek ñoo ngi ci. Mais di leen ñaanaat, di leen ñaanaat, di leen wax ne ñun ñoo ngi ci banlieue bi, ñun ñoo ngi ci banlieue bi, banlieue bi lañ nekk. Ñii seen loxo jot na, ñii seen loxo jotul. Te lu ñuy dund, ku leen fekkul si loolu munoo ko xam. Kon ma leen di ñaan Yàlla, ñun lii mooy suñu sport, muy làmb. Te làmb mu yàqu mooy ndaw ñu bari dinañ échec. Làmb mu yàqu mooy ay jeunes yu bari dinañ échec. Kon ndaw ñi làmb lañ bëgg, nañ leen jàppale. Mbëri mag yi nañ xool li nga xamante ne mooy yóbbu làmb ci kanam, ñu koy def, di koy wax, di koy jëf.
Ñu xool journaliste fi nekk, ñu xool li nga xamante ne moo positif, ñu koy wax di koy def ba làmb jëm ci kanam. Ndax parce que ñun amuñu lu dul làmb. Xoolal ñi ma topp, ñii defalu ma leen dara, ñii gënu ma leen yaay, gënu ma leen papa, ñu bàyyi seen lépp topp ma. Kon ñii nii dañoo am benn sas boo xamante ne dama leen ko bëgg a fay, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Xooyaaw foole séeréer nu ana leew séeréer mi xooyam mi xooyaa nu ana leew séeréer. Di woo autorité yi fi nekk si dëkk bi ñëpp, di leen wax ne nañu jàppale suñu combat bii ñu jëm. Waaw, gisaguñu kenn, sama xarit Babacar Xuma rek laa gis mu jàppale ma, parce que xëy na am na ñoo xamante ne xëy na li may wax mun na leen arrangé, mun na leen bañ a arrangé. Waaw, mais man li ma leen sama laay wax, te li may te mooy si jàmm laay woote, ci jàmm laay woote, si jàmm laay woote. Waaw, di sant sama sëriñ Sin Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di sant Ndofène, di sant maire fi nekk yëpp, di woo autorité yi na ma ñëpp jàppale, di woo Faat Bindu Ndiaye, gisaguñ ko mais ñoo ngi koy xaar, di woo Pam Mayal, ñoo ngi koy xaar, Papa Yada bi gaañu maa ngi koy jaale, di jaale sama doomu nday Fodé. Combat bi Fodé laa ko, combat bi Fodé laa may, di jaale sama bàjjen Fatou Hawa, maa ngi koy jaale yaayam. Waaw.
Ñu gis ne Siteu tey da ngaa am dese, waaye teewul da ngaa def open press.
Waaw, tey dama am naqar, sama bàjjen moo gaañu, mais teewul dama engagé wu. Kon il faut ma def ko parce que nit ñi fu nekk la ñuy jógee. Di jaale ki nga xamante ne mooy Pam Mayel. Pam Mayel maa ngi koy jaale waajuram parce que papa la ci man, di ku rëy ci man. Mais maa ngi sant ñi may jàppale, di yëkkati seen doole, di yëkkati seen alal di ma koy jox, ku mel ni Papa Dan. Di sant waa Gambie nag, waaw, di sant waa Jongwaar, di sant waa Diamaguène, samay xarit tarkindaay, di wax ne affaire bi open press bi pour mu mun a yegg, pour mu mun a yegg open press bi na ñëpp anière, ñu baaxu, ñu baaxu baaxu bi nga xamante ne moom lañ génnee. Bu ñëpp anièreul, man du ma damay anière, damay ñibbi. Bu ñëpp anière, ma baaxu baaxu bi nga xamante ne moom laa pare pour indi. Waaw, di ñaan Yàlla na ñëpp génn. Papa Alaaji Kédougou maa ngi koy siyaar. Waalo waalo yi ñoo moom lamb ji, waalo waalo yi, waalo waalo yi ñoo moom lamb ji, waalo waalo yi ñoo moom lamb ji. Waaw, dëkkandoor yi maa ngi leen di baalu ak journaliste yi, maa ngi leen di sant journaliste yi, walaay aw ma seen fay. Waaw, Galas Tapisserie maa ngi koy fay, maa ngi koy sant. Jaajëf.
Siteu, am na lu ma bëgg a laaj tuuti rek.
Waaw.
Par rapport ak lamb ji, maanaam lamb ji boo xoolee dimanche passé. Waaw. Démb ñaari lamb annulé nañ ko.
Waaw.
Ngir problème sécurité. Te xalaatoo ba dimanche ñu annulé lamb, loolu xalaatoo ko, bàyyi woon ci xel?
Non, xalaatuma loolu, damay bëre. Waaw, incha Allah dañuy bëre na ci état bi jàpp. Waaw, jaajëf.